Am na kenn ku jigéen ku ñëw seet si ma ni ma: maître Maimouna, xam naa ni dangaa ñeme dëgg te dëgg rekk ngay wax. Ni ma xam naa ni dama bëgg say conseil te ragaloo li ngay wax, moo tax ma lay topp. Tontu naa ko nag, ndax nee naa ko gis nga su jigéen ñëwee commencé di ma wax yenn wax yu sedd yi, ça veut dire que am na foo xam ne bëggul ma àgg fa. Tàmm naa nag ñu may saaga comme ni ma tàmmee it ñu may waxal lu baax, waaye taxul ma soppeeku. Ndaw si dafa ñëw pour tegal ma problème yi mu jànkalkoon lépp ak jëkkëram. Mu commencé di ma xamal ni ma jëkkëram dafa irresponsable, ne mu xamoon ni noonu la irresponsable du ko mës a sëyal. Ma bàyyi ko nag muy wax rekk. Mu naan ma après lépp li nga xam ne defal naa ko sama jëkkër, lépp lu nga xam ne indil naa ko ko, amul dara lu muy xool naan dafa bëgg ñaareel. Daal ni ma waaw, man duma bokk jëkkër, dama fas yéene génn ci sëy bi. Ba mu paree te lu muy wax, ma ne ko ndax pare nga ci li ngay wax? Mu ne ma waaw. Ci laa ko laaje nag, à part man, ñaata nit la wax ak problème mu jëkkëram bi? Mu ne ma dem naa ci sama xaritu jëkkër yi, waxtaan naa ak ñoom, man ci sama bopp dem naa ci sama xarit yi, ñu conseillé pour ma bàyyi, waaye bàyyiwu ma de, ci la après ci laa ñëw ci yow. Léegi nag la ma ko tontu mooy su ma gisee sa jëkkër dinaa ne ko nag gaaw nu mu gën a gaawe dem jëli deuxième femme, bu amul xaalis sax danaa ko jox lu mu ko takk jee. Mu daal di may xool xooli rëy naan ma lan moo tax nga wax lii? Ma ne ko première chose, yow respecté woo sa jëkkër, ndax jël seen problème yóbbu ko saam ko ci mbedd mi yépp. Deuxième chose, nga ñëw ba ci man jàkkaarloog man naan ma sa jëkkër dafa irresponsable. Góor gi nga xam ne moo jël alalam dote la, takk la, indi la teg ci këram, nga ne dafa irresponsable. Gis nga yooyu ngay def moo tax sa jëkkër ni da dem uti deuxième femme, ndax rusuloo sax yor sa làmmiñ bi génne ko ci biti di yàq sa jëkkër ak wax wax ju ñaaw ak ju salteeg ju bon. Ma ne ko dinaa la poser question, yow après li nga wax ni def nga ko ci moom yépp ci sa jëkkër, mais lan nga def ci moom? Lan la ma ci tegal? Mais man sama yaram dama ko koy jox, sama yaram laa am, moom laa koy jox. Ci laa ko laaj nag ndax sa jëkkër bant la lay jox, ndax bois la lay jox? Mu daal ne tekk nag. Ma laaj ko ndax sa jëkkër mi ngi lay jox nga lekk, waaye tontuwul de. Ma continuer waat di ko poser waat même question bi, est-ce que sa jëkkër mi ngi lay dundal, mi ngi lay jox nga lekk? Mu ne ma waaw. Ma posé waat ko beneen question ni ko ndax sa jabar, sa jëkkër mi ngi lay jox xaalis pour say parfum, say yére, say dàll? Mu ne ma waaw. Ma laajaat ko it ndax feeti sa jëkkër mi ngi la ci toppatoo, ndax mi ngi lay jëndal ay dàll ak say tenue ak lépp? Mu ne ma waaw. Ma lay laaj, soo ko bàyyee, est-ce que am nga keneen ku la war a jox loolu yépp, koo xam ne dina la xotti, di la jox lekk, di la jox naan? Mu ne ma nag man jigéen ju taaru laa, waaw, góor ñaa ngi ci biti fees fi dell, su may xef ñu defal ma loolu ak loolu. Ma ne ko dangay fo rek. Mu dëggal boppam ni ma déedéet, am na góor ñu bari ñoo xam ne dañoo taxaw paret di ma topp pour jox ma loolu ak loolu, demul sax nag bay kaf. Mu xamal ma ne même ci téléphone am sax message yu baree nga fa, te it am na sax ñoo xam ne dañ koy wéef. Ba mu waxee ba pare nag ma sigg xool ko daal ne ko baa xam nga ni yow jigéenu njaalookat nga, ndax nan nga mënee am jëkkër ba pare ngay def lii ngay def yépp. Daf ma sax mujjee jaaxal, ndax nee naa ko nan nga mënee jël sa numéro téléphone sax di ko jox beneen góor ba mu lay wéef ba mu lay Orange Money. Ci laa ko laaj ndax sa jëkkër xam na loolu yépp, mu ne ma déedéet, lu tax ma ko koy wax? Ci laa ne ko sa jëkkër dafa war a jël beneen soxla, beneen soxna, ndax amoo kat benn respect ci moom. Te ma xamal ko it ni bu mu ñëwati ci man. Jigéen yu mel ni yéen bari nañ ci loolu di ma saaga. Dangeen may saaga ndax jigéen ñu ci mel ni yéen bari ngeen loolu, dund bi ndaw si di dund moom ngeen di dund. Yéen góor ñi, yéen ñi ngeen xam ne dangeen di topp jigéen ñi nga xam ne dañoo marié, est-ce que ngeen yaakaar ni li jaadu na?